Cour des comptes li fa feeñ ak conclusion ak recommandation yi nga xamante ni Cour des comptes def na ko ci rapport am boobu. Exigence yooyu nag yi société civile posé woon le gouvernement du Sénégal, bokk na ci démission wu képp ki nga xamante ni laale nga ci mbir mi, képp ki nga xamante ni rapport bi fësal na ni am na li nga xamante ni soit jàpp na ni luubal nga ko ci ay kopparu peuple sénégalais, wala en tout cas laale nga ci d'une manière ou d'une autre, que ñoom ñëpp ñu démissionner wala ñu démettre leen de leur fonction. Deuxième ponk bi nga xamante ni aussi waxoon nañ ko fa mooy bépp xaalis bi nga xamante ni am na ku ko ci luubal, na nga ko rembourser ba ci koppar bi gën a tuuti, ba ci centime bi gën a tuuti. Boo ko deful it, que État du Sénégal à travers la justice ñu def liggéey bi war pour que say bien matériel, say bien foncier wala ay koppar yi nga xamante ni làkk nga ko, que ñu làkkarti ko, ñu delloo ko Sénégalais yi, ndax ñoom ñoo ko moom. Waaye it que ñu fexe ba procureur de la République ouverture recommandation ouverture 12 informations judiciaires yi nga xamante ni Cour des comptes def na ko ci rapport am, que ñu def ko li mu gën a gaaw. Waaye it newoon nañ ni pour que ñu mën a saytu di xool mbir mi ni ko gouvernement bi di ko doxalee, que ñu mettre en place benn comité bi nga xamante ni société civile ak yeneen acteurs dinañ ci bokk pour que ñu topp mbir yi mu bañ a nax saay. Bi société civile ci waxtaan woowu bi mu feddaliwee ces exigences du peuple sénégalais, le gouvernement du Sénégal à travers premier ministre assuré woon na organisation société civile yi ni ci li mu gën a gaaw, ci ni ko peuple sénégalais buggee, gouvernement bi dina engagé processus bi nga xamante ni dina permettre conclusion yu nekk ci ak recommandation yu nekk ci rapport Cour des comptes que ñu doxal ko ci li mu gën a gaaw. Waaye nag force est de constater que un mois après, jour pour jour, un mois après, jour pour jour, c'était le 3 janvier 2023, tey ñu ngi ci le 3 février 2023, que mat na weer amul ay jéego yuñ ci teg. Ñun jàppoon nañu raisonnablement ni gouvernement bi bu jëlee engagement yi ni mel ne ni fii ak weer sénégalais yëpp dinañ teg seen bët ni mbir yi mu ngi dox et que justice li mu ci war a def mu ngi koy def. Ñu jàppoon ni war nañ leen mën a may loolu, xool ba xam lan la ñuy teg comme jéego. Waaye tey jii nii sénégalais yëpp gis nañ ni amut benn jéego bi ñu teg. Procureur de la République, bu dee ay activiste la, bu dee c'est des membres de l'opposition wala yenn sénégalais lambda yi nga xamante ni ñun ay doomu baadoolo lañ, dina gaaw lool ci autosaisir pour que ñu teg la loxo, ñu nëbb la jant bi. Bi ci mujj rek gis nga ko, gis ngeen ko, ñu mel ni ay ñoom nit dof ci ay kaddu yu ñu jibal ci internet. Li mu gën a gaaw jàpp nañ leen, yóbbu leen, mettre leen sous mandat de dépôt, ñu ngi ci kaso bi ak yeneen ak yeneen sénégalais. Bu dee ñun dina gaaw lool, waaye bu dee ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk suñuy koppar ñu luubal ko, justice du def li war. Gis ngeen nu mu demee ci mbir mi. Te liñ ci mën a wax aussi mooy bu ngeen yàpp sénégalais yi weesuwul information bi nga xamante ni dafa fësal ni procureur de la République jébbal nañ ko dossier bi. Bu dul woon rencontre entre FMI ak gouvernement du Sénégal, sénégalais yi duñ ci yëg dara, ndax dañu xëy rek presse bi moo ñu yëgal ni ci rencontre avec FMI boobu yëgle nañ fa ni procureur de la République jox nañ ko, jébbal nañ ko dossier bi. Boobu ba tey amut lenn li nga xamante ni posé na ko comme acte. Et comme ni ma ko waxee, bu doon ñun activiste, mouvement citoyen, opposant wala yenn ci sénégalais yi, mbir yi day daal di gaaw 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 gaaw. Waaye fi mu ne nii gis ngeen nu mu demee. Loolu yëpp tax na collectif Sunuy Milliards du Rees mu ngi woo sénégalais yi pour que rassemblement bi nga xamante ni defoon nañ ko le 30 décembre 2022 ca place de la Nation, jug bi ñu jugoon yuuxu, crier très fort ne ni suñuy milliards du rees, gannaaw bu ñu leen mayee àpp weer wi te defuñ ci lenn li nga xamante ni jëm na ci sénégalais yi li ñu bëgg, faut que ñu delloo buum gi ci mboy mboy gi. Dañuy woo sénégalais yi Ci benn plainte populaire bi nga xamante ni sunuy milliards du rees dina ko lancer à partir de tey pour que lundi, incha Allah, altine à 9h au niveau du tribunal de Dakar, que bépp Sénégalais bi nga xamante ni jot nga modèle plainte bi nga xamante ni dinañ ko fësal ci réseaux sociaux yi, dinañ ko fësal ci suñuy réseau yépp. Waaye it bépp organisation bu bokk ci collectif sunuy milliards du rees, bépp citoyen bu dem ci siège am di nga mën a am modèle plainte bi nga xamante ni bind nañ ko ba pare. Da ngay daal di bind sa tur rek ak sa sant ak sa contact, nga signé ko, que bu lëndiwee, incha Allah, 9h au niveau du tribunal de Dakar, dem déposer plainte boobu en tant que citoyen auprès du procureur de la République pour que li mu war a def ci liggéeyam mu def ko, ndax xaalisu Sénégalais yi la. Bu dee ministre de la Justice daf ko transférer dossier bi, deful li war, ñun Sénégalais yi war nañu am fulla ak fayda pour que plainte yooyu, ku ci nekk ci ñun mu dem jébbal ko ko pour que mu def liggéeyam ni mu waree, ndax sunuy milliards warut rees. Loolu nag, au-delà de Dakar, fépp ci Sénégal, citoyens yi aussi nañu tirer modèle plainte yi, dem ci seeni tribunal départementaux wala régionaux, au niveau des procureurs yi fa nekk, que ñu déposer plainte bi pour que ñu xam ni Sénégalais yi, ils sont déterminés à ce que sunuy milliards mu bañ a rees, te dinañ ko topp, di ko topp, di ko topp ba sunuy milliards ñu goqi ko, ñu génnee ko, ndax nu mu tuddati, xaj na ci paj mi, xaj na ci xëyu ndaw yi, xaj na ci njàng mi, xaj na ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax réew mi fi mu toll ñëpp gis nañ ko. Leneen li nag mooy am na benn pétition bi nga xamante ni aussi dinañ ko lancer à partir de tey ci ngoon pour que bépp Sénégalais bi nga xamante ni, surtout ñu nekk ci diaspora bi, waaye ci biir réew mi aussi, mbirum dem déposer plainte bi mënuñu ko wala dinañ ko def sax, waaye bugg nañu aussi gën a dëggal exigence yi nga xamante ni moom le peuple sénégalais posé à travers sunuy milliards du rees, que nga mën a signer pétition boobu, ñu mën a ànd ci xeex googu. Loolu yëpp nag, li ko wundu rek mooy fexe ba rapport yi nga xamante ni, comme ni ma ko waxee sànq, plus de 30 rapports yi nga xamante ni corps de contrôle yi def nañ ko, mu am ñuñ ci épinglé, ñu bokk ci nguur gi te mujjut fenn. Yenn yi président moo ci teg concam, yenn yi ñu ngi ci tiroiru procureur de la République, que rapport Cour des comptes bii nga xamante ni jëm na ci gestion wu koppar gi ñu jagleeloon xeexu mbas mi, que mu bañ a am le même destin. Te bu sooba Yàlla dinañ ko topp, dinañ ci taxaw, dinañ ci mobiliser wu, parce que au-delà de la plainte ñu ngi jëm encore ci poursuite mobilisation yi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko le 30 décembre 2022 ca place de la Nation. Dina jël beneen envergure, dina doon Dakar, waaye dina doon fépp ci Sénégal, pour que kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xamante ni mu ngi am ci réew mi mu bañ a am.